Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va, grand? Fii mooy GFC ah?
Fi mooy GFC oui.
Ok, ñun dañoo wax bu ñu ñëwee ba Maristes ba ci école japonaise bi rek dinañ gis GFC.
Yeah, yegg si ngeen, fi mooy GFC.
Artiste.
Ndax man dama ñëwoon fii quoi.
Artiste nga?
Waaw, ma Walde Sall.
Walde bu Saloum. Ah, yow laay dégg.
Man la, waaw, ki ma sa manager ki ma kii.
Ma maay manager.
Ah, yow yaay manager.
Waaw, léegi dañoo am benn événement bu mag boo xam ne moom moo war a nekk invité d'honneur. Ma ne ko nañ dem GFC nga leeral sa bopp bi, affaire yooyu ñu leeral suñu kanam yi.
T'inquiète pas, mën na nekk. Boo ñëwee fii moom nañ leen dóoral lu nice, di ngeen am coupe yu nice. Waaw, ñu defal leen soin de visage.
Comme ni ñaawee nii danañ rafet.
Ni ngeen ñaawee nii, yéen bàyyi ngeen ñaaw.
Ah.
Lu leer laa la tegal.
Kon kay ñu dugg kay.
Deena aca, bismillah.
Ay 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 ay, ok. Place bi rafet na, macha Allah. Léegi xam nga Wally artiste la, xam naa da nga koy war dabalaa rek.
Ah, ko ba mu xam la man de sama maram dama wax dabla dabla xew na mu naan.
Dabalaa ngay woto nga lan?
Ma war ma dabla nee ma war ma Neymar dang.
Xool, Neymar dafa xew, loolu muy mel ngay bokk woto comme ginaar.
Xala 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 war ma.
Non, attends, xam nga nu muy demee.
Waaw.
Xam nga yow artiste nga.
Waaw.
Yow manager nga.
Waaw.
Léegi xam nga nu muy demee.
Waaw.
Fii artistes yi d'habitude suñ fi ñëwee dañ may bàyyi ak seen bopp, ma dóoral leen lu nice.
Ah, man sama bopp nag, sama yaram bi ak sama bopp yëpp laa la bàyyi sama bopp.
Non, attends.
Mademoiselle, waaw, bon, maintenant on a fini. Il faut tout la calculer pour Wally et pour moi. Calcule pour Wally d'abord.
Ok.
Merci.
Wally dégradé ba baax bu la def teinte contour. Moom bosam 7000 francs la.
Ok, 7000 francs.
Loolu moom dara.
7000 francs waaye fay ko, fay ko. Bon, léegi man.
Yow man lay wér ci Wally, dama la war a mën a.
2000 nga ma laaj.
Deux, voilà. Non, 3000 laa lay delloo.
D'accord, léegi man.
Yow sa bos. 35 000 la.
Kay lan la?
Parce que da nga def soin de visage, da nga def pédicure, da nga def manicure, da nga def dégradé teinte noire.
Waaw, non, xam naa da ngaa juum. Pédicure 1000 francs, soin de visage 1000 francs, dégradé 1000 francs, 3000 kay. Waaw, moom 35 000.
Non, xanaa gisoo fii bi nga ñëwee.
Kon lii mooy tarif.
Lii mooy tarif bi.
Waaw.
Ndax xam nañ nag. Ba fay naa pare. Mën naa dem.
Waa, xaaral ma wecc la.
Doo xaar ci wecc wax léegi, xaar ma 3000.
Lu mu nar a arrivé xam naa.
Waaw, xaar ma 3000 léegi.
Non, gannaaw am naa 3000.
Waaw, xam ni def léegi, waaye daf may xaar fi ma dem wuti monnaie.
Non, bàyyi, man dinaa la mën a jox ma.
Ma ko jox ma ne la ragal.
Mais nag xam naa nag ak néegi ñoo ma sonn loolu rek moo tax man mu bëggoon def seen visage.
Gisoo ne ko añ yëpp dañ na.
Waaw, te xam nañ def. Xam naa damay daal di daw.
Non.
Non, damay daal di daw. Wër naa ko daal di kañ damay daal di daw.
Mënagoo daw.
Serigne Mor naa di xuuta xam ne damay daal di.